Ñu bëri ñu ko di ko wax mooy que ni su Modou Lo ñëwee téye boppam, ndax en tant que Boy Niang pare na pour abréger combat bi mu jeex, ndax bu nee su Modou Lo téye boppam lamb ji mën naa nii, ndax su Boy Niang Modou Lo téye boppam, ndax dina pare pour fekki Modou Lo ci li mu bëgg?
Chaque jour ngeen wax loolu, ma jooju chaque jour dafa booy samay nopp. Sama combat yi ma fi bëre du benn, du ñaar, du ñett tamit quoi. Maa ngi bëgg a yàgg ci làmb, bëri naa lu ak mbër, jëli naa, jëli nañ ma, tay naa mbër lépp rek na làmb moom kenn mu xamul lu fay xew. Dañuy waaj lépp comme ni ñuy waxee, booy dem armée da nga yóbbu sa saako yëpp incha allah. Booy dem guerre amul benn problème incha allah. Bu ñu ñëwee lu muy nii fekk ko fii, lu muy nar a ñëw fekk lu raw loolu incha allah.
Ñu gis Modou Lo, daanaka yow yaa des Pikine, xaw ma liy xew le premier, mais en tout cas jàpp nañ ne bu dee Modou Lo am ndam, waxuma chef de quartier mais chef de canton lay doon. Ndax Boy Niang bëre wale loolu tam du diis ci moom ak ni population Pikine génn ànd ak moom?
Ñun dara diisul ci ñun. Ay doomu làmb lañ, man doomu làmb laa, dara diisul ci man. Bëri naa ay takkusaan yu bari. Modou adversaire comme adversaire rek, mënu wees adversaire comme lu Père Mansour Diop wax. Dëmm amu fi, jinne amu fi, kenn saxu làmb amu fi, ay nit da ngay bëre. Amul benn problème, ba si ñu jëflante bu baax soobee.
Ndax pare nga pour xeex ak Modou Lo? Ndax Modou Lo jàpp nañ ni mbër mu ñeme xeex la.
Man amul ku ma mënta xeexal. Su ma toogee sama garde rek jege rek ñu weccoo na neex trop. Modou pied gauche, man pied droit la. Bu ma taxawee ci gardam jege ko bu baax a baax, ñu weccoo xeex dina neex trop incha allah. Su boobaa di ngeen gën a xam beneen affaire boo gisul woon ci Boy Niang, ngeen gis ko bu soobee Yàlla incha allah.
Yaayam mbër.
Waaw mbër, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Wakki naa nga juddoo.
Di nuyu waa Pikine yëpp nag, di nuyu Père Bouba, di nuyu la famille Kandji, presse bi tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mu mel ni ki Boy Niang, man li ma lay njëkk a laaj mooy par rapport ak Balla Gaye numéro 2 bi muy bëre ak moom gërë ca Sorano, dafa jóg nga jóg, mu ne la bu ma laal, nga ne ko bu ma laal laal ko force. Modou Boy kii Modou Lo barki dem ca 2S, mu jóg nga jóg fekki ko taxawaat ci kanamam, may ma ma jàll, nga ne ko doo jàll. Yaa ngi dégg ba ma xënte am fa. Boy Niang lu mu yëg guddi yi mu toll nii, dafa jàpp ne mag ñooñu noonu wala sa grand yooyu da leen ëpp doole, gën leen a pare ba tax ngay taxaw ak ñoom taxawaay bu mel noonu.
Non, du loolu sax, dañoo war a bëree ci géew bi, laale bi laale moo ëpp laale bi laale signature. Donc amul solo te dañoo war a jegante laale, loolu weesuwul dara bi laa walaay, loolu wàññiwul dara.
Yaakaar ni ko def, ni ko defante ak moom.
Waaw, dama ñëw jege ko rek laal ko. Waaw, taxaw ci kanam def écran, waaw noonu la demee. Waaw, jàng ko bu baax mu xam ne lii du xeex, ma ne bilaay walaay.
Loo jàpp foofu yow bi nga taxawee?
Waaye am na booy bu saf bilaay walaay.
Ah, ndax taxaw bi nga taxaw ci kanam def ko écran, parce que dama dégg sa benn supporter mu ne Boy Niang ñoom ñëpp kum ne wala sa adversaire di Modou, écran bi nga defoon ci kanamam moo ko jaaxal, moo tax amatul mu def mu ba max la.
Am na booy bu saf.
Ndax yow loolu ngay wax, écran bi moo taxoon mu ba max la wala lan la?
Non, loolu bu ma loolu moo xam. Mais comme li ma ko wax rek, bañ ba ma xëy pare toog, dama ne ko fii taxaw naa la sori wala ñu laale yaa ñu Mais lamb ji amul àtte.
Ay bon xol la yow.
Waaw, su leen ñu jëflante maa yow.
Billaay wallaay, bu dund jeexee surga yooyu. Ay bon xol la day mer.
Par rapport ak ba tey damay ñëwaat rek parce que yaakaar naa ne daan na ay mbër Pikine, waaye yow it daan ngay mbër Parcelles, ndax yaa fa daan Dolf, daan fa Garga Mbossé.
Tojal ma bakkan bi yëpp. Waay tojal ma bët bi. Ko may dara damal ma loxo bi.
Ah waaw, sos waaw, sos moom nga fa jot a daan, mais Garga moom wala Dolf moom mënu ko ndiwoon.
Na dem dalal jàmm.
Tey nga ñëw di bëri di bëri ba egsi ci moom Modou Lo, ndax mën nañoo xalaat dimanche wala le premier lundi Boy Niang ñëw daan Modou Lo avec la manière ci bu jaxasoo bëri, parce que moom moo toogoon mu ne yow yaa gën a jafe bëreel ka Ama Baldé. Bi mu koy wax da koo wax ngir balak la wala jéem laa suruxal wala da koo wax xam ne yow da nga koo dàq bëre wala lu xew?
Waaw, loolu waxam la rek. Mais comme li ma wax rek, am na booy bëgg bis, am na booy bëgg bis, am na booy bu ñeme entraînement, am na booy bu am kilifa, am na booy bu bëgg làmb, am na booy bu fonk làmb incha allah.
Yaa ko gën a bëgg bés.
Ba ñu yegg ci loolu leen lañ koy xam incha allah.
Aha,
Bu ñu jëflante moom laale bu baax a baax.
waaw,
Billaahi wallaahi.
am na solo.
Tojal ma bët bi. Boy Niang kese. Na dem dalal jàmm. Boy Niang kese. Daan rek bàyyi ko mu dem noonu.
Dañu gis yow ak Modou Lo, comme ni ko gars yi waxee sànq rek,
Ko may dara.
ba ma xante
Tojal ma bët bi yóbbu ko dalal jàmm. Damal ma loxo bi.
ñu dugg ci loolu dañu dégg ne yéen ñaar ay seen diggante ci semaine bi ba xam ne ngeen taxawee, naka lañ ngeen koy defee.
Waaw. Non, surtout daa sori si moom. Dalal jàmm ko gën a jege moom parce que la dëkk. Ñoom am nañu hôpital léegi.
Loolu dañuy wax rek tase wuñ fenn. Comme li ma wax chaque jour rek, man maa ngi Pikine di waaj ak doomu Pikine, di waaj ak sumay mbokk, di waaj ak sumay am di jàmm bu baax.
Waaw, Pikine suusalu kaani la rek ma xërëng baa siin billahi suusalu kaani.
Di nuyu doomu Pikine yëpp, di wax ni gis naa taxawaay bu baax a baax. Di nuyu waa Cité Pépinière fi ma dëkk, Cité 1, Cité 2, Cité 3, Wakhinane, Pikine Ridis, Icotaf, Tëlu Bees, waa.
Ma ko jeexalu ko
Naan 1 2 3 cité 1 2 3 syndicat ginnaaw raay bàyyi ma fenn ma fi ab yëpp incha allah.
Modou Lo dafa yàgg a cof rek daw. Sànq dégg na sa coach mu wax ni amul duma Modou Lo, maanaam bëre woo leen, da ngeen duma si Modou Lo. Loolu daf ko wax insisté ci li la Modou Lo wax ni mënoo xeex, da ngay cof daw. Est-ce que loolu moo leen poussé ngeen bëgg a dëggal seen bopp xeex ak moom le premier
Non, ñun dëggal suñu bopp moo ñu indi fii. Boy Niang 2009 la dugg ci làmb, ba muy dugg ci làmb beneen génération bu àndoon fulla, fayda, jom, dëggal suñu bopp moo ñu indi fii incha allah.
Macha Allah.
Te fi ma laa teg sama tànk du ma ko teg incha allah.
Slogan yi bëri ci
Dañuy xeex, dañuy bëree. Loolu mooy géej gi am na ndox. Modou xam na ne dañuy xeex, dañuy bëree incha allah. Dañuy weccoo xeex, dañuy bëree. Dafa mën a bëree, dafa mën a xeex. Dina weccoo ci xeex, dina weccoo ci bëree. Ñu wure maa moom ndamee ci bëree mooy juróom incha allah.
Slogan yi bëri ci combat bi ne mu naan la nga bëgg sa mbër wala nga wàccee sa morom yeeg àddina bu tukki. Slogan yooyu yow yaa ko créé wala sa
Waaw, noonu la demee, mais ku yàgg ci àddina xam ne àdduna poto ndaal mooy naan da ngay jox sa morom mu naan.
Mbër bi nga seetaane sa adversaire mu ni mandeeguma.
Bu mandeegul après, bu mandeegul dañuy foqati pot bi mu naan incha allah. Waaw, incha allah ci kàttanu Yàlla. Bu mandee, bu mandewul, dafa ñam, dafa ñor, dinañ ñam. Boo nekkul moom moo ko moom, comme ni ma waxoon rek. Suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ci loxoom. Ndax ay loxo liggéey te day jóge ci moom dem ci yeneen loxo. Te kenn amul droit boo dugal sa poche di ko yóbbaale wala yooyu. Yàlla moo ko yor, moo ko jox ko neex incha allah.
Taxawaayu Eumeu Sène bi Modou Lo Eumeu Sène nangu woon couronne bi mu nekkoon le 28 juillet 2019, Eumeu Sène teewaayam bi tey.
Waaw, Eumeu Sène sunu mag la. Maa ngi nuyu Ama Baldé suma frère, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Ak Pikine waa ñëpp ñëpp. Parce que foofu il faut ma laal fa affaire bu am solo boo xam ne ñëpp ñu dégg ko, ñu xam ne Pikine dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay. Loolu yàgg na ci ñun. Ndongo Lo sunu mag bi nee na bu ñu àndee booloo bokk ndey ak baay, lu ñu xëcc dañ koy tàgg. Te Pikine noonu la demee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Solidarité, non violence, rivalité.
Ama suma frère la, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax bu baax a baax.
Ça, c'est la nouvelle ordre pikinité.
Di wax làmb ni la rek, boo ñaa yoroon ndam, bu yoroon ndam du sonn li mu sonn. Yàlla ko yor ndam dafa
Maa la ko wax, milieu de la difficulté se trouve l'opportunité.
Ok,
La vrai risque mooy tu ne vas prendre aucun risque de ta vie, te jël nga ay risque ba egg si fii, bro.
Ay millions tey nan ngeen def ba def organisation bi mu réussir, presse bi yëpp ñëw liggéey normal te coow jëm.
Waaw, noonu la presse bi ñoom priorité lañ. Pare maa leen masa coono bu baax a baax di leen déggee. Moo tax tey maa ngi nii fan club Boy Niang capacité national, international, fa la liggéey bi. Di jiital ci président fan club Lamine, boo tegee nuyoo bi ci moom jàllale na ko gaa yëpp. Liggéey bi rafet na, ñoom am gaa yëpp, ñoom Laxas Café, Issa Mouhamed. Bëgguma woon sax lim, mais lim naa ñooñu rek ñooy grand frère yi quoi. Comprendre ñaan suñu borom di nuyu waa Ndayane bu baax, bu leen fàtte bu baax a baax waa Ndayane. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër Sëñ Afia Mbacke moom Sëñ Fallou. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, comme ni nga ko waxee rek, ñoom ñoo def liggéey bu am solo pour ngeen nekk à l'aise. Sant Yàlla ba ngeen nekk à l'aise.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Pour nga woote dañ lay laaj ci côté mobilisation, parce que gis nañ ne billet bi ci gën a yomb 6000 francs la. Boy Niang nan la mën a def ba génne waa Pikine yëpp, parce que du waa Pikine kese moo lay supporter? Ak yére bi nga sol nii, c'est la deuxième fois nga sol, mosoo ko sol ci open de presse bu dul yow ak Balla Gaye ak yow ak Modou Lo. Yére bi yére lan la ak fan lay jóge?
Nga ñëw ma dellu dañ.
Li am solo mooy comme ni ko waxee, mobilisation bi ñëpp xam nañ ko Pikine bu Boy Niang duggee ñu toj. Wax la loolu xanaa xamoon nan tey dëkk, ma wax la ngeen dëgg. Nan tey dëkk bu Boy Niang di bëri ci lañuy teg lu bari. Voilà, dafa
Yaa mën, yaa ëpp doole. Yaa mën, yaa ëpp doole. Yaa mën. Yaa mën.
Comme ni wax rek, mobilisation bi moom incha allah ñu ngi koy waaj bu baax. Ñëpp xam nañ ne Pikine dañuy dox rek dem. Dañuy dox rek dem incha allah, dañuy def mobilisation bu am solo. Di wax nag gars yi ñu jàpp ci biir bu baax a baax. Ku mel ne ki taxawoon fi léegi muy Modou Gueye.
Modou Gueye, waaw.
Jàpp na ci, mais bëgg nañ mu jàppaat ci biir. Issa mu jàppaat ci biir. Thierno Mbow mu jàppaat ci biir. Abdoulaye Timbo, Abdou Kane Sall, ñëpp ñu jàppaat ci biir. Ñu ngi nuyu Ablaye Dieye bu baax a baax, di nuyu Ablaye Sylla DG Otra, kooku suma papa la, suma xarit la,